Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaara kilifa yi jataay bi, di sant bu baax waa hay'a shar'iyya bi nga xam ne ñooy saytu lu jëm ci dajale asaka yi ak di ko dellowaat ci ña nga xam ne ñoo ko yelloo, ñoom lañ ko war a jox. Ñi nga xam ne nag ñooy saytu loolu itam ci biir hay'a bi itam, noo ngi leen di sant. Ni ko sëñ Saam waxe, ñi nga xam ne ñoo fi teew, ma ne ñëpp ñu ñu tànn lañ, ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne itam lu ci bari ci li ñuy wax ni fekk nañu xamoon ko bu yàgg ba yàgg koo xamle, waaye fàttalante lay doon ak jéem a benn la gisin yi itam. Li ñu waxoon ne naa ko gëstu nag mooy lu aj ci xikami asaka, xikam yi ne ci asaka, wa xikmatu mashruiyati azaka wa maqasiduha, mooy jubluwaayi asaka ak njariñ yi ci ne ak solo si. Loolu nag li ñuy njëkk a xam mooy asaka lu am solo la, lu am wàccuwaay la, lu rëy la itam ci diine. Ndax buñ seetloo, sunu borom da koy lëkkale ak julli ci biir alquranul karim, lu mat 26 bërëb yoo xam ne fu ci ne bu tuddee julli rek dafay tudd asaka ca wet ga. Wa aqimu salaata wa aatu zakata, fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata. Nga xam ne asaka kon mook julli duñ teqalikoo, na ko Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiallahu anhu waxe woon ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te am ñoo xam ni dañoo bëggoon a bàyyee joxe asaka. Mu ne leen képp koo xam ni bëgg ngaa teqale asaka ak julli, dinaa xeex ak yow. Loolu moo indi mu jàmmaarloog ñoom, mooy ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xurubu ridda. Loolu yi moo ko sababoon, ni ngeen ko xamee. Waxoon ne: wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna salaati wa zaka. Loolu la Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu waxoon, teg ca ne: fa inna zakata xaqul maali, wallahi law manacuuni anaqan kaanu yuadduunaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum ala manciha. Nee na ku bëgg a teqale diggante, maanaam jàpp ne julli moom moo war waaye asaka warut, nee na kooku moom faw ma jàmmaarloo yow, faw ma jàmmaarloo yow, ndax asaka xaq la joo xam ne suñu boroom a ko moom ci alal yi, xaqi suñu boroom ci alal yi la. Maanaam wax ne képp koo xam ne nag li nga daa jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nga caa wàññi dara, loolu it dinaa jàmmaarloo yow. Loolu lépp day wane ne kon asaka lu rëy la ci diine, lu diis la, lu mat a yittewoo la, lu mat a xam la, ndax loo xam ni bàyyi ko mën naa sabab sa génn ci diine. Ki nga xam ne da ko daa jàpp ne warut, kooku dañ koy tuubloo fi ne niñ koy defee. Ki nga xam ne daa jàpp ne julliwut rek, kooku dañ koy tuubloo. Bu fekkee ne jàpp na ne maanaam asaka moom war na, waaye nag da ko nangut a génne, kooku dañ koy forcer fi ne ci jël ko ci moom. Kon asaka lu rëy la, lu am solo. Bu ko defee nag, solo si ci ne, njariñ ci yi nga xam ne moo ci ne, jubluwaay yi ci ne yu baree bari la, waaye mënees na ko tënk ci ñeenti mbir rek yoo xam ne jubluwaay yépp da ci feeñ. Ñeent yooyu, ba ca jëkk mooy maanaam mooy cantuk alal. Ni ngeen ko xamee ci diine, sant du ceegee ni nga toog rek wax ne alhamdulillah.
Fi ne xéewal gu ne delloo ko ca na ko suñu borom bëggee, nga jariñoo, nga jëfe ko noonee, loolee mooy ak cantam. Xéewalu gis, bañ cee xool lu xaraam, di ci xool lii suñu borom bëgg, loolu mooy sant gi. Sa tànk yi xéewal gi bañ cee dox jëm fu xaraam wala def ci lu naqari Yàlla, loolu mooy sant gi. Loxo bi itam bañ cee jëfandikoo lu Yàlla aaye ak lu xaraam, loolu mooy cant gi. Ni ko noonu kon bu ñu seetloo jëmm ji yëpp, jaamu Yàlla yi mooy sant, mooy cant jëmm ji. Alal nag ak cantam mooy génne ci asaka. Kon ki nga xam ne dafa am alal, bu bëggee sant Yàlla, du ca génn mu toog rek ne alhamdulillah wala muy zikkar lu bare bare ci, déedéet. Ak santam dëgg-dëgg mooy saa yu waree génne asaka mu génne ko. Loolu mooy li jiitu ci njariñ ak xikami ak jubluwaayi asaka. Kon loolu mooy li jiitu ci njariñ ak jubluwaay yi ak solos asaka, mooy cantuk alal. Sunu borom tabaraka wa taala moo moom alal ji, yow mu dénk la ci dara, sant la itam sa nawle ak sa moroomi jaam yi nga xam ne moom xañ na leen ngir ay sabab ak loo xam ni moo ko xam la tax mu sant la yow nga di génne ci lii nga yor nii di leen ci jox. Loolu gone yu ndaw yi sax nga xam ne xamaguñ dara, fi ne boo ko jëflante woon ak ñoom, sa doom nga jël 200 jox ko, ne ko nag 10 dërëm yi joxal ma ko sa morom jële, fi ne loolu da ciy sawar, rawatina boo ne ko boo ko joxee ma dolli la, fi ne da ciy sawar. Suñu borom nag noonu la jëflante ak nun, mooy alal ji yëpp moo ko moom, jox la ci dara, ne la kat lii jël ci lii joxal ma ko kee, te boo ko joxee yow dinaa la dolliwaat. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Kon loolu mooy li jiitu ci njariñ ak solos asaka, mooy ñu xam ne mooy cantuk alal. Ñaareel bi mooy ñaareeli solo si ak njariñ li ak jubluwaay yi, mooy asaka dafa am jàngoro joo xam ni ci jàngoro xol yi asaka képp moo ko mën a dindi ci bakkanu doomu aadama, te mooy as-sux. Suñu Borom wax na ci Alxuraan ne wa uxdiratu sux, wa uxdiratu lanfusu as-suxa, maanaam bakkan suñu Borom da ko mooñaale ak nay, bëgg a téye lépp mu bëgg koo ëkkimoo, noonu la ko suñu Borom bindee. Dafa bokk nag ci jihaad, jihaadu nafsi, mooy fexe ba nay googu génn ci sa xol. Waaw, wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Moo tax suñu Borom wax ne ñi nga xam ne ñoo fexe ba nay bakkan googu yi génn ci ñoom, ñooñu rek ñooy ñi texe fi ne. Te fi mu ne, te nay googu dafa am ay jeexit, nay bakkan dafa am yu muy jur, mooy dalay soril Yàlla, day tax nga sori itam aljana, di gën a jege sawara. Loolu la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam, te sëriñ bi nettali na ko. Nekk noonu itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nayu bakkan googu yi bu nekkee ci yow sox day jur, mën na laa jural sax nga tur deret, rey nit, mboolem bakkaar yu mag yépp ak yi xaraam yépp mën naa tax nga def ko. Loolu feeñe na ci xadisu imam Muslim bi nga xam ne moo wax ne wattaqu suxa fa inna suxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum ala an safaku dimaahum wastaxallu maxaarimahum. Loolu dañ ciy dégg ne kon jikko ju bon jooju nga xam ne moom leneen mënu koo dindi lu may joxe sa alal ci yoonu Yàlla rek moo ko mën a dindi, muy sox. Jikko jooji maanaam mooy ndey jikko yu bon yi, ndax day jur yeneen i jeexit, ndax lu mën a jur rey nit loolu du lu woyof, lu mën a jur dégg nga ngay jëfandikoo mboolem Yàlla xaraama loolu du lu woyof. Te gis nañ sunu Borom tabaaraka wa taala ba muy diglee ñu jël ci maanaam ñuy génne asaka rek, dafa wax ne xud min amwalihim, dafa wax yonente bi ne ko xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Nga xam ne tazkiyatu nafs, sellal bakkan, génne ci, raxas ko ci jikko ju bon jooji nga xam ne moom mooy ndey jikko yu bon yi, te mooy nay. Loolu asaka maanaam dafa bokk ci li muy def, Mooy tazkiya boobu yi, tathiir boobu yi. Waaw, ndax dalay tàmmal joxe, day tax nga tàmm joxe, ndax joxe du ñëpp a ko tàmm fi ne, du ñëpp a ko man. Waaw, day taxit dalay libéré itam ci jaamu alal ak gëm ab dërëm. Yooyu yëpp li koy génne ci yow asaka da cee bokk. Waaw, kon asaka dafa bokk ci jubluwaayam mooy tathiiru nafs, tazkiyatu nafs. Bakkan nag bari na ay jàngoro yu muy am, waaye jàngoro yi ci gën a xóot mooy sox bii ñu wax nii. Wa man yuuqa suxa nafsi fa ulaika humul muflixuuna. Fi ne bu ñu seetloo ci alxuraan fi ne mbooleem ñi am jafe-jafe ëllëg, bu suñu borom di wax la leen ko indil, da cay boole ne ñoom dawuñu joxe. Waaw, waaw. Fi mu ne mbooleem fi mu wax ci bërëb yu baree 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 bari, buy lim la tee ñu tàbbi àjjana ak la leen dugal sawara, la leen dugal ci jafe-jafe, da cay lim ne kat ñoom kat, dégg nga, dawuñu joxe. Waaw, waaw. Kon loolu mooy ñaareelu tomb bi nga xam ne mënees na koo jàpp ci yi nga xam ne ay njariñ la ak solo su nekk ci joxe asaka ak ay jubluwaayam. Ñetteel bi nag mooy asaka day sàmm alal, da koy yokk itam, da ci def barke. Alal li koy ñoŋal, di ko sàmm, di ci def barke, mooy di ci génne asaka. Fi mu ne sunu boroom wax na ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat, wa yurbi sadaqaat. Mooy riba ak alal ju jaarul yoon, loolu barke da ca dul ne. Moo tax lu mu bari bari du am solo, du am jeexit, te day ànd ak i jafe-jafe ak ay dépenses yu bari. Alal nag buñ ciy génnee asaka nag day laabal alal ji, da koy sellal, da koy sàmm, te da koy yokk. Na mu ko yokke mooy suñ borom day musal borom alal ji ci jafe-jafe yu baree baree bari ak dépense yu baree bari yoo xam ne mënoon na caa génne te du ca génne, te du agsi ci moom, ak ay bunti xéewal yoo xam ni yu baree bari lay doon, ak bénéfice it boo xam ne bu sell lay doon te am barke. Loolu moo tax wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha llahi fa ulaika humul mud'ifuna. La ko jiitu mooy wa ma aataytum min riban li turbu wala li yarbuwa ci beneen njàngin fi amwali nnaasi fala yarbu inda allah. Mu teg ci ne wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha llahi fa ulaika humul mud'ifuna. Nga xam ne alal kon loolu dañ ciy dégg ne day li koy yokk mooy bokk na ci génne asaka, dafa bokk ci liy yokk alal ji, di ko sàmm, di dox sa digganteeg jafe-jafe yu baree baree bari yoo xam ni ak ay natt yu baree baree bari yoo xam ni suñ borom da koy teg ñu bari ñoo xam ne duñ génne asaka, duñ ca sàmm xaqi suñ borom tabaraka wa taala ci biir alal ji. Waaw. Loolu mënees na ko gën a déggee ci xadiisu Sayyidina Abdullah ibnu Omar bi Ibnu Maajata nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, ma xadis bu gudd la, waaye ca biir xadis ba da caa wax ne walam yamnau zakata amwalihim illa muniu alqatra, illa muniu alqatra min alsamaai walaw lal bahaimu lam yumtaru. Nga xam nee na fu ñu bàyyee joxe asaka, fu ñu bàyyee joxe asaka, maanaam bekkoor day daal di tàmbali, taw yi néew, wala bu dee tawit du am jeexit, du am barke. Nga xam ne bu du woon ak jur gi sax suñu borom du wàcce taw fi ne. Loolu ñaar moo ci am kon, mooy bu dee mbooloo mi am na ci ñuy joxe asaka ñu baree bari, waaye ay benn benn ñoo ko dul joxe, ña ko dul joxe ñoom danañ am ay nattu, am ay dépense, am ay mbir yu baree bari yoo xam da leen dikkal ba luñ mën a amit fi ne du day mel ne amuñu dara, ndax barke moo du nekk ci alal ji. Bu fekkee mbooloo mépp nag ñoo maasee joxewuñu asaka moom, loolu moom lii suñu borom wax, maanaam bekkoor ay am, xiifay am, jafe-jafe mooy am boo xam ne day maasale ñëpp.
Kon loolu mooy ñetteelu jubluwaay ak njariñ ak solos asaka. Ñeenteel bi nag mooy asaka dafa nekk loo xam ni daa mënta ñàkk ci société bi nga xam société bi ay jullit, ndax day dëgëral li ñuy wax nizaamul takaaful ijtimaai, jàppalante, dimbalante bi nga xam ne moo war a dox ci biir jullit ñi. Loolu asaka da ci jeexital jeexit ju rëy rëy rëy, ndax mooy mën a tax ñi néew doole ñu dimbali leen, mooy mën a tax ñi amul Yàlla natoo leen ak ñàkk ñu mën leen a jàppale bañ mën a dund dund gu ànd ak jàmm. Jirim yi itam ci lañ leen di jàppale. Ibnu sabil itam mooy ñi nga xam dañoo dem ba seen dañoo doon tukki ñëw ci dëkk bi, amuñu dara loo xam ne mën nañ koo maanaam jëfandikoo ngir mën a jàll wëy fañ jëm, donte fañ jóge sax xëy na am nañ fa alal. Xam nga ñoo ñëpp boo gisee ci ñi ñu jox asaka lañu bokk. Innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakini wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabili faridatan min Allahi. Maanaam ñii, maanaam boo gisee société bi ñi fi am jafe-jafe ñëpp dugg nañ ci biir ñi suñu borom wax, mooy ñi ñàkk ak ñi néew dooleeg ñi nga xam ne ay doxandéem lañoo, ñi tumuranke, ñi nga xam ne amuñu fenn fuñ dëkk, ñi nekk ci mbedd meek yooyu yëpp nag li koy lijjanti asaka da cee bokk. Asaka yi buñ ko doon dajale di ko delloowaat ca ñam war a dem ci ñoom, boo jafe-jafe yi ñuy wax dafay jógee. Ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne tuxadu min agniyaihim ila fuqaraihim, di ko jëlee ci ñi nga xam ne dañoo woomal di ko yóbbuwaat ca ñi nga xam ne ñoo ñàkk aaje woo ndimbal. Loolu bu doon am, bu yàggee équilibre day am ci société bi, ñàkk gi du jéggi dayoo, waaye am gi itam du fes ci yenn bërëb yi ba jéggi dayoo. Mu am benn mbir moo xam ne ci lay daaneele insha allahu taala, te mooy am na tëkkoo boo xam ne suñu borom da koo tëkkoo ci alxuraan, boo xam ni moom tëkku bu diis la. Mooy li mu wax ne walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alimin yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa duuqu ma kuntum taknizuna. Ay bu ragloo ngi noonu boo xam ni kenn ci saxaaba yi, yaakaar naa Sayyidina Abu Darrin al-Ghifari la, moom da ko juraloon mu àgg ci nanguwuta am lu ëpp maanaam aajoy tayam. Lépp lu mu am bu ci génnee li muy dunde ci bis bi, la ci des lépp da koy joxe, du ci fanaanu dara, ngir aaya bi nii, ngir tiitlu gi mu tiitlu. Waaye aaya bi buñ seetloo ku mel ne Sayyidina Abdullah ibn Umar ak ñu bari ci saxaaba yi dëppoo nañ ci ne boo dee génne asaka rek mucc nga ci tëkku bi. Ndax aaya bi suñu borom dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy denc alal ji, maanaam alal la nga ci am xëy na yaa ko moom, mu leew la doom, waaye nag suñoo koo denc rek bañ koo génne. Waaw, loolu ñi nga xam dañ koy denc rek duñ ci génne, duñ ci joxe, duñ ci def lenn lu baax, ñooñu la suñu borom wax ne ñooñu kat yonente bi na nga leen bégal ci ne kat mbugal mu metti mi ngi leen di xaar, mbugal mu tar. Waaw, te nañ leen di mbugale mooy dañ leen di tëral ci ca sawara, di leen ñaas seen alal yi ñu yoroon. Am na beneen xadis boo xam ne moo gën a leer aaya bi, mooy bu dee alal jëpp dañ koy boole ba mu def maanaam ab dànk, ñu tàngal ko ba mu tànk di la ko ñaas, tëral la ci bërëb boo xam day mel ne aw seng woo xam ni maa sawara mooy nekk ca suufam, mu tàng jëpp. Buñ la ñaasee bu wet gi jeexee ba sooyee ba maanaam lakkee lakk ba jeex, te àjjana sawara xam nga dee amu fa. Yàlla Yàlla musal ci xeeti mbugal yooyu. Bu ko defee nag di leen wax ne hada ma kanaztum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizuna. Bu dee ak jur nga alo nga yoroon doo ci génne asaka itam dañ lay tëral ñuy jaar ci sa kaw. Noonu la ko xadis bi am na xadis bu gudd boo xam ni moo leeralaat aaya bi. Léegi nag tëkkoo bii suñu borom tëkkoo nag lenn rek moo ci musal ab jaam, Mooy génne asaka. Loolu borom xam-xam yëpp daje nañ ci, maanaam li ci ëpp bokk ci borom xam-xam yi ak ñi ëpp ci saxaaba yi rawatina, daje dëppoo woon nañ ci ne maanaam boo dee génne asaka rek, yow ni defoo li ñuy wax kanzul maal, defoo li ñuy wax kanz, mooy jëloo alal ji rek denc ko di te génne woo ci, joxe woo ci yoonu Yàlla. Loolu nag la koy gën a leeral sax mooy lay gën a wax ne ñoom seen lay gën a wax ne seen wax jooju wax ju mooy wax ji mat a jàpp, ndax moo gën a woyof itam, mooy xadis bi ñëw ci Buxaari wala boo ci Muslim, imaam Muslim, saxiixu Muslim, te arab yi bi doon laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj na ko yu baree baree bari, bokk ca lam ko laaj mooy asaka. Yonente bi leeral ko ne ko moom da nga koy génne ci sa alal. Mu laaj yonente bi ndax ne ko ndax am na leneen lu ma war lu bokkut ak asaka ji. Yonente bi ne ko déedéet, xanaa nga coobarewu loo xam ni yaa koy def ci sa coobare bopp. Arab yi ba xam nga dafa wan ginnaaw yonente bi di wax ne man de du ma ci yokk dara, du ma ci yokk dara, du ma ci yokk dara, lii daal ci laa yem. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne aflaha in sadaqa, aflaha in sadaqa. Li mu wax de bu ko defee, dégg nga, maanaam mi ngi ci njub te texe na, mi ngoog. Kon asaka loolu mooy gàttal gi, mooy cantuk alal. Dafa bokk ci lii sellal bakkanu doomu aadama, di ko tazkiya, di ko raxas ba mën a yelloon teeg leerug jaamu Yàlla, ndax leeru jaamu Yàlla yi jàngoro xol yooyu da koy tënk niñ ko xamee. Waaye itam waxoon ñetteel bi waxoon nañ ne mooy day sàmm alal ji, di ko barkeel, di ko ñoŋal, di ko yokk itam. Ñeenteel bi nag waxoon nañ ne mooy dafa bokk ci jàppalante bi war a dox ci diggante doomu jullit ñi, ba ñi néew doole ak ñi amul ku leen taxawu, ak ñi nga xam ne ay bor da leen a jat, ak ñi nga xam ne ay doxandéem lañ, ak ñi tumuranke, ak miskin yeeg jirim yeeg yooyu, ñoo ñi nga xam ne leen a war a taxawu, lay tax ñu mën leen a taxawu, asaka da cee bokk. Kon yooyu ci gàttal, maa ngi jégalu bu baax, mooy xikm waaw. Waaw, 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 bismillah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Salaamaaleykum.
Waaw.